Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur Kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di Buur Kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel. Teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Jërëjëf mbokki internet yi suivre Sunugal 24.net, am mbégte, am contentement bu baax a baax a baax di jàkkaarloowaat ak yéen fii ci biir Sunugal 24.net ci émission bu mag bi di Làmbalogue. Comme ni ñu koy defee à chaque fois, heure bu nu xëyee rek di xool li gën a fës ci làmb, ñu teg ko fii waxtaanee ko bu baax a baax a baax. Avant tout di ñaan li nga xamante ne moom mooy jàmm ci réew mi, di ñaan jàmm ci réew mi, mbas mi ci réew mi it Yàlla mi ko fi dugal Yàlla na ko fi génne ci kàttanam ak mbaaxam. Ñuy wéy rek di sàmmonteeg les mesures barrières yi nga xamante ni ñoom la ñu waa kër docteur sant. Nañu raxasu ba set rek, gel antiseptique buñ ko mënee am moo gën. Masque nag moom yaakaar naa ne moom c'est une obligation, ku ko ci deful rek yat bi mën na laa dal bu baax a baax a baax. Waaye tey dañuy maanaam waxtaan ci li nga xamante ne moom mooy làmb en général, ndax li may wax rek genn golo gudd na, waaye yaakaar naa ne loo ca laal lu ne borom yëg ko. Làmb lañuy waxtaanee en général ak ay jafe-jafeem, làmb ak fi mu jëm. Dañ ciy xuus bu baax a baax a baax. Ki ma ci àndal rek à chaque fois Galaay la, taalibe Bamba, borom réew mi. Yàggatul dara incha allah fii dina wàcc, ndax li ñuy waxtaan yaakaar naa ne njariñu làmb rek moom moo ci nekk. Point yi nga xam moom lañ bëgg a développer nag bu baax a baax a baax mooy mbër yi nga xamante ne dañoo lekk avance te bëree gunu ba tey. Ñu ci bari koo ci jege rek mu ne la sama avance jeex na bu yàgg. 10 mois wala 9 mois ñu tëj li nga xamante ni moom mooy stade yi. Ku nekk nag ci activités yi nga xamante ni moom moo ne ci réew mi, secteur bu ci ne yaay néew ma la yaa ngi ciy gis sa bopp à 100%, waaye bi ñu mbas mi dalee, xam nga président de la république génne na li nga xamante ni moom mooy xaalis teg ko ci table ji. Secteur bu ne nag ñu jàppale leen ci li nga xamante ni, secteur bu ne ñu jàppale la ci li nga xamante ni moom mooy sa wàllu liggéey, yëkkati xaalis mu néew mu bari jàppale la. Ak lu làmb nag yaakaar naa ne yaatu na trop, waaye jotaguñ ci un franc. Loolu bëgg nañ ci waxtaan bu baax a baax a baax, ndax yaakaar naa ne làmb facteur de développement la fii ci réew mi, te xale yi amuñu lu dul li nga xamante ni moom mooy seen doole. Xale yi amuñ lu dul li nga xamante ni moom mooy làmb di maanaam cosaanu réew mi. Xale yi nag ku ci ne rek yaa ngay génn di wax. Génn di wax nag te liiraam yaakaar naa ne ci ñag bi la jëm. Te bu fa duggee amaana mën na faa bañ a gaaw a génn. Moo tax rek à chaque fois ñuy prévenir ñi nga xamante ne ñoom ñooy état bi. Tijji nañu secteur yëpp, waaye secteur du làmb yaakaar naa ne war nañ ko mën a tijji nag xale yi jongante. Mën nañoo bëre mais ñu respecté li nga xamante ni moom mooy mesure barrière yi, ndax xale yi ku ci nekk rek pratiquement mbër yu bari lekk nañ avance. Seen avance a ngi jeex, ñu amel promoteur li nga xamante ni moom mooy combat, te bëgg naa ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ñu jox ñu suñuy date, ñu maanaam tëgg suñu ay làmb, xale yi ku ci nekk rek gis sa bopp. Ndax nag marche mbër moom bu leen ñaan Yàlla mu am ci réew mi. Ndax ku ci nekk rek boo jugee di nga am na loo xamante ni mi ngi sa ginnaaw.
Marche bu dof lay doon.
Te ci kàttanu Yàlla ak baaxam bis bu amee ci réew mi dinañ gis leneen, te nag bëgguñu ñu yegg fa. Ngalawaay ni ñu tijji li nga xamante ni moom mooy sunu làmb ñu démarré. Du ma maa ngi sax xuus, waaye xanaa ma bàyyi Galaay rek parce que sama yaram moo tàng Galaay.
Ndeysaan.
Ñu bàyyi ko rek mu nuyoog waa réew mi ñu xuus ci waxtaan bi.
Waaw, salaamaaleykum suma rak suma xarit Jaw Fara ma jaw xool borom bëlëxe. Ndeysaan. Ah, bu ñu àddoo nag fii ci Sunugal 24 yaa ñu fi wóolu ñuy waxtaan li nga xam mooy suñu xalaat. Waaye balaa ñuy dem rek dañ naan coow rek jël ilaa Touba bi. Daw ba Touba tàllal loxo Serigne Mountakha Bassirou mu ñaanal ñu te di ko ñaanal mu yàgg fi lool, ndax yàggam suñu njariñ la. Noonu la ñuy continuer rek, continuer ba Ndindi seeti Baye Karim ci suñu càmmoñ, ute fa uti ndeyjoor dem seeti Serigne Jili Abdou Fatah, moom sagub maam Thierno Diouf Lambaye, di sëtub maam Aliou Diouf Lambaye, di sëtub Serigne Fallou. Kon kooku ndam la ci kër maam si kër Serigne Fallou. Di seeti Serigne Bara Afia, borom Ndindi Afia, xaritu Pam Mama Fall, le grand douanier. Pam Mama Fall ku ne xam na ko ci man, mu may taxaw ci côté bu ne. Noonu la ñuy ñëwaatee nag dugg Mbàkke rek, ndax foo dem armée boo gis am na général.
Wallaay ndeysaan.
Serigne Cheikh Jëmb Fall mooy général kullu Baye Fall, surtout Cheikh Ibrahima Fall bi mat li mu doon lool, wuutu maamam ya, wuutu turandoom ya, wuutu kilifaam ya. Kon Fall dañ lay ñaanal nga yàgg fi lool. Waaye Jaw, balaa may def dara damay gërëm Vieux Ba, ndax sama téyër la, woo ma ba mu ñëw ne ma taalibe Bamba damaa bëgg nga sañse. Vieux Ba, ndax dañ ne bopp la may ma meew la ñu wax, waaye man bopp la daf maa jox ma abi yow. Waaw, Vieux Ba ñu ngi lay ñaanal loxo bi wér, xam-xam bi yokk. Ku bëgg lu mel nii rek seeti ko mbaa am ko dàq.
Waaw, fi mu la génne nii xel nangu na ko.
Bopp la, waaye Abbas Diop les Parisiens, maa ngi koy sant de.
Dëgg la, dëgg la.
Masseer Fall borom mois bu ca défoncé, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax bu baax nag laa la wax moom Abbas. Waaye Pape Mama Fall kenn du des gannaaw. Waaye Jaw, balaa ñuy continuer dama lay wax lu am solo. Dafa am doomi réew mi bu juddoo Géejawaay, màggee Géejawaay, jàngee ci Sénégal, am fi xam-xam, Sénégal delloo ko lu moom, mu xuus ba Gabon, muy Moustapha Niang.
Moustapha.
Dafa grand entrepreneur, di defari tali, immeuble, loo xalaat rek mu ngi koy liggéey, te bëgg na servir Sénégal ndax fii la juddoo. Waaw, noonu la ñuy continuer tamit di wax Serigne Medoune Seye borom tawféex. Jaw, damaa bëgg nga xam ko de.
Kenn du moom borom.
Boo demee Thiès fekk fa tawféexam.
Wallaay ndeysaan.
Boo demee Ndar fekk fay tawféexam.
Wallaay ndeysaan.
Boo ñëwee Géejawaay ak Pikine fekk fa tawféexam.
Wallaay ndeysaan.
Teralu ma nag, waaye daa teral sama mag buur géwél Seck, buur géwél bu Balla Gaye 2, buur géwél bu Pamba Mafal, buur géwél bu Aziz Ndiaye.
Dëgg la.
Moom la teral, ma jot ca teral ya. Kon borom tawféex, yàlla nañ fi yàgg loolu tànn ak wér ci doole Cheikh Ibra. Jaw Fara, làmb ji nag waxtaan ne ci day am solo. Ñuy gërëm tamit topp mi nga xamante ne ni moo jiite xale yi fii. Mënoon naa dem ba Europe rek di jaayi montre mbaa muy ambulant, waaye daa dajal li mu am, créé même bu dee ñaari emploi yi. Ñooñu it état bi war na leen di bàyyi xel, ndax mu ngi bay waaram. Suñu gaal 24 galaay ak Jaw Fara rek nekkuñu fi wala ñu fiy ñëw.
Dëgg la.
Kon kooku dañ koy sant, te ñun ñuy feeñ ñi ci ginnaaw ñu ëpp doole fop. Te boobu ba léegi mu ngi ci ginnaaw xale yi di leen gunge. Waaye làmb nag buñ ko waxee am na ci cër. Jaw, làmb ji li ci nekk ci tawat daa bari. Te yellu na tey Bira Sène, man dama naan lii mooy premier examen bu sotti. Mooy fi làmb toll, mbas mi ñëw laal ñu. Ñu tëjoon activité yëpp. Waaye xool nañ ni làmb ci gën a néew kàttan. Te làmb mbër mu mag bëri na fi ñu dagg ko ay 15 million wala 20 million, ñëpp dégg ko. Kon subvention warta woon njëkkee fu dul ci làmb, ndax liñ leen di dagg.
Te ci fàttali bi ñu mbas mi dalee, boole nañ li ñu am ak li ñu amul dem yóbbul
joxaat ko Sénégal. Kon tey làmb jooju moom la ñu soxlawaat tey. Bira Sène, comme yaay njiitu CNG, ginnaaw bu ñu waxee ak Matar Ba ba noppi, Bira Sène yaay premier bi, ndax yaay kàddu yi war a yeggale ci Matar Ba. Daaw bi ñu arrêté combat yi samedi la. Dimanche combat bu rëy ñu ko doon xaar ci ñaari xale, muy Combat ba defoon at.
Gàmmu Gay ak Sokh.
Bu ñu tëjaatee saison bi ñu laal 2 ans, bu ñu jëmee ci 2021 ñu jëm 3 ans. Ñooñu seen xaalis la ñu waroon jox sëriñ jox nañ ko, La ñu waroon dundee jox nañ ko.
na daaw.
Kon xanaa yalwaan di dundee la ñuy mujjee. Tonnerre yi nga xamante ne nag Jaw Fara ñooy bëre 200 millions wala 100 millions wala 50 millions. Ñooñu mën nañu bañ a yëg coow li. Ndax kenn ku ci nekk boo jotee avance bu 100 millions, njort naa ni war nga ci mën a dund lu bari. Kon làmb dafa toll tey fi ñu toll nii, Bira Sène nga solaat sa dàll songi Matar Ba, ndax Augustin Senghor def na déclaration am de ci football bi. Te ku ne xam ne Augustin Senghor, comme nañ ko waxee woon, su waxee football bee tax. Tey Paala bu waxoon làmb jee tax. Te wax na ba ñu am yaakaar ak yaqin ni championnat bi dina tàmbali le 2 janvier. Kon làmb nañ leen jox mesure barrière yi war. Ñu def ko, waxtaanee ko, ànd ci. Ndax kat xale yu bëre 10,000 waa 20,000 mbaa 200 000, ñooñu amatuñu yaakaar te ay waajur leen di xaar. Te xale bu yëg dooleem, bu ñàkkee xaalis mun naa def naka sudul noonu.
Mbaa yëg nga ne marsu mbër yaa ngi nii may gis.
Ah, bu amee dana métti de, ndax dama daan wax ñaari dof bu ñu amee doom gàngir lay tudd de. Jaw, làmb dafa nekk loo xam ne ñoo ko moom.
Mu marche ba laay jooy man.
Waaw, non, marché bi dinañ ci ñaan ndax Matar Ba dinañ dégg, Bira Sène mu ngi ñuy dégg te xam naa ne saafara.
Ay waay, marche mbër.
Jaw, xam nga tey boo xoolee ku mel ni doomu Dango, dégg nañ déclaration. Tafa Mbër gis nañ ko bërki.
Waaw, ku ci mel ni Tafa Mbër.
Waaw, mu wax tamit lu am solo.
Dëgg la, li mu wax am na solo.
Gris Bordeaux mooy seen
ñu ngi koy char bu baax a baax, le grand champion Tafa Mbër.
Gris Bordeaux mooy seen champion. Mooy seen président aussi, na jóg wax moom it, dañuy soxla kàddu moment bii.
Est-ce que tamit VIP yi ñoom tamit, est-ce que wéetuñ ci xeex bi?
Waaw, parce que tey ku mel ni Gris Bordeaux.
Ni ñu leen waroon sentir dëgg ci xeex bi dafa des.
Xam nga ku mel ni Gris Bordeaux, li gën a jafe la def mooy fexe ba dajale mbër yëpp. Ñu jël esprit gàllaaj ak danga may jekkoog lépp teg ko ne ànd doon benn. Looloo gën a jafe te Gris def na ko.
Ngir maanaam jiital seen intérêt.
Réussir na loolu. Kon defe naa ni Gris Bordeaux bu jógoon Waxuma la woo Balla Gaye 2, waaye bu defee message, message boobu la Balla Gaye 2 di sànni Lac de Guiers 2, Lac de Guiers 2 sànni ko Alioune Seye numéro 2, Alioune Seye numéro 2 sànni ko Lirou Diane, Lirou Diane tasaare ko. Kon defe naa ne benn message bu Gris Bordeaux bu duggee te les deux ci conseiller la bokk. Kon bu duggee Géejawaay mat na, waaye bu Gris Bordeaux tourné jëm Fass dafay soddi fa. Bu ko yónnee Modou Lo, Modou Lo tasaare ko Parcelle, Papa Sow jot ci keneen ak keneen mu yaatu.
Dëgg la.
Papa Sow bu ko fi jëlee sànni ko Caaroy, Siteu mbaa nees bu ci jotee Caaroy daj bàyyi ma Njoon Fall, ku ne xam na ni intérêt lamb da koo ñor.
Wallaay ndeysaan.
Kon buñ ko tëmbalee Thiès, xale yi daje. Kon wootante bi war na mën a nekk, ñu xool solution. Te làmb fi ñu toll dafa toll ci loo xam ne facteur de développement la boo xam ne ci réew mii. Boo mësaan dem Iba Mar, di nga fa fekk jaaykatu gerte, jaaykatu beñe, jaaykatu ndox, jaaykatu ticket. Te ñooñu ñëpp dañ ci daan gagné. Sérigraphie làmb doxal na ko, ndax dangay gis supporter bu mel ni nen na jaw wala Galaay Mbay mbaa Libaas may mbërëm 1000 tiset. Sérigraphie mu ngay dund ca làmb.
Waaw, maanaam moom mu ngi cee gis boppam.
Bu baax a baax, ndax tey jii buñ ne Ama am na combat, ñaat tiset Ama nga gis ñu koy jaay.
Wallaay ndeysaan.
Ñaat tiset Modou Lo nga gis ñu koy jaay.
Siteu.
Siteu waxatuñ ko.
Champion.
Jàmm gën Caaroy, Kër Masaar, ñëppay jóg. Bu Siteu moo am slogan boo xam bu solo kenn du xam mbër mi, ndax ñëpp li muy habillé la ñuy.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, kon kooku sérigraphe mu ngi ciy dox.
Dëgg la.
Kon tey soxla nañu làmb ñu dooleelaat ko, taxawaat waxtaan. Mesure barrière yi ñu continué ko. Dox ci, wax ci ba mu sotti, ndax lépp a ngi dox. Dégg naa artistes yi démb seen réunion bi ñu ngi kaas. Ne kenn du tëj décembre bi. Te wax nañ dëgg.
Suba La ñoom suba la.
Wax nañ dëgg, ndax ca la ñuy dund.
Ña ngi koy
Sénégal dañoo am rythme boo xamante ne ni sama dépense su tey, démb laa ko liggéey. Sama dépense suba tey laa ko wuti. Boo ñu nee ràpp tëj fu ñu jëm?
Wallaay wallaay, dañuy waaye di.
Réew mi toll foofu. Kon nan bàyyi ñu wuti ji te respecté mesure barrière yi.
Un jour da nga fi waxoon lu am solo. Nga ne nit booy du maanaam fekkee da ngay dundee ci dooleem war koo respecté.
Te muy dëgg. Lu tax ma ne nit booy dund ci dooleem war koo respecté? Ndax tey ku ne xam ne bu campagne jotee jaw fara oto yi rey la ak farri farreek lii ba ki tàngal.
Dëgg la.
Laaj ñu suñu carte nationale ñu jox leen ko. Kon doolee baadoo la mooy fal buur, waaye bu demee ba rongo ñu baajooro bëgg a siim cere buur bu yàggee Yow tamit ay jaam dëgg la ñuy doon.
Day doy waar. Dëgg la, dëgg la. Ñu xuus rek maanaam ci beneen point bi.
Waaw.
Beneen point bi mooy dañoo gis ki nga xamante ni moom mooy Lac de Guiers. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Le grand
champion, le puncheur du Waalo. Ñu ngi lay siyaare bu baax a baax. Dañoo gis maanaam dañoo gis fan yi coow jib. Coow jib digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy Eumeu Sène. Li nga xamante ni moom moo leen boole nag, moo ko boole woon ak ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo bi ñu dajee. Ndax dafa jël ay kàddu wax leen ko. Xam nga mu doon ay kàddu yoo xamante ne nii bu fekkee da koy wax pour déstabiliser li nga xamante ni moom mooy adversaire am, damay gis ne àdduna jarul loolu. Ndax ay nit boo leen fekkee ñuy ànd, yaakaar naa ne boo ci mënta wax lu rafet, mieux vaut nga noppi. Ay kàddoom noo ko jàngatee?
Waaw, Lac de Guiers 2 wax na ko. Waxoon na ko fi Modou Lo ne li ma la xamal. Ba Modou Lo ne ko wax ko, mu ne su ma ko waxee supporters yi bala. Na mu jàppoon ne la mu ko xamal su ko waxee supporters yi ba ko ba mu rafet mu téye ko. Kon jortoon naa ni mook Eumeu Sène moo boobu waruñu ko répété. Wax na ca diggante Eumeu Sène ak Boy Niang. Pikine dañ ne benn bopp la, kenn mun cee xar ñaar. Bu dee déstabiliser, man jort naan Lac de Guiers 2 dépassé na fu muy déstabiliser mbër bay wax kàddu bu ñaaw. En tant que champion, parce que bu ñu waxee dañ naan fair play. Lac de Guiers 2 bokk na ci mbër yi nga xamante ne Yaroom ak noppeem tax na même bu amul combat pour nga dégg ko day jafe.
Moo gën a yaru ci làmb.
Kon et pourquoi bu amee combat ñu ne kàddu bu ñaaw moo ko wax? La dama daan dégg ñu ne taalibe seex du wax lu ñaaw. Te kenn xameewu la ko, waaye boo ko defee defaat ko, bu yàggee nit ñi lan la doon jiiñ mën naa nekk dëgg ci yow.
Dëgg la.
Te Lac de Guiers 2 defe naa grand champion la boo xamante ne déstabiliser mbër ci wax bu ñaaw dépassé na.
Wallaay war na ko.
Kon bu waxee ba Eumeu Sène toog, seetaan naa benn.
Eumeu Sène aussi moom tamit gis na ci boppam.
Waaw, parce que nee na bi mu amee woo na Boy Niang, Boy Niang nag grand man sama mag nga, am na loo xam ne du sa wax, xam naa ko. Kon tey defe naa ne combat bu amagul dat, xeex bi waragul demee noonu. Te Eumeu Sène nit wax na wax ju am solo, nee na ñun ñooy demlante di dikkalante. Lac de Guiers na bàyyi xel ni koroog bu waajuram génnee àdduna amul benn mbër bu fa teewul. Dafa am geste yoo xam bu la ko nit defalee wala nga defale ko nit, da nga ko koy delloo. Te njort naa ni champion bu toll Lac de Guiers 2.
Non, erreur tamit day am erreur de communication.
Ah non.
Est-ce que tamit.
Ñun dañuy juum.
Waaw, est-ce que tamit ñoom tamit jotul ku ci mel ni VIP yooyu? Xam nga ñu am li nga xamante ni moom mooy ku leen di conseil ci wàllu communication ba xamante ni.
Jarul sori, jarul sori, na woowi Sa Thiès dofut.
Waaw, loolu de.
Maa Moo saa waxal ak Lac de Guiers déstabiliser làmb.
Jinne jàpp.
Lac de Guiers bu defee lii ak fi làmb toll, man damay jàpp ne déstabiliser wul Eumeu Sène, làmb lay déstabiliser.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Ndax kenn xamewu ko kàddu bu ñaaw.
Dëgg la.
Daloon na ko nag ca Modou Lo. Dalaat ko ci Eumeu Sène. Wala ñaari adversaires yi dañ koo jaaxal.
Ci àdduna moom dootu ko dalal.
Est-ce que du ñaari adversaires yoo ko jaaxal?
Waaw, peut-être psychologiquement.
Bu leen amee ca dayoo seen combat da koy dépassé.
Bu leen amee.
Ah, te njot naan champion bu toll ni Lac de Guiers 2 sama xuloo waale nag kon.
Maanaam moom waratul toll ci làmb.
Déedéet.
Fu muy waxee ay wax yoo xamante ni ku ko dégg loxo mën naa dem gémmiñ.
Xam nga daa ut turam ba am ko. Le penseur di Waalo, ñëpp xam ko ci yaroog dal. Kon nag li la dese ci làmb, defe naa ni li nga passé ci làmb ko ëpp. Monument nga, nekkatoo xale bu ñuy yedd wala nangam. Waxuñu ko nag pour yedd la. Dañuy wax en tant que bokk ci làmb, te li ngeen di def ëppale woo leen ci, li ñuy def ëppale wuñ leen ci. Ndax làmb bu dee bu ci géwél génnee rapporteur.
Wallaay ndeysaan.
Defe naa ne làmb dee na.
Déedéet.
Maa la wax loolu.
Wallaay wallaay.
Promoteur yi nag ñu ngi ci loo xamante ne ni jaw fara, dama naan ñu ngi ci guddi gi bët setagul.
Wallaay joxe.
Ndax
Man damay wax ne ñoom maanaam jikkoy maanaam baykat la ñu yor.
Waa, mais sën ku ci def sa ji yaa ko yàq, ndax gàncaxu sën kenn du ko jël.
Wallaay ndeysaan.
Te làmb ji fi mu ne nii nduru nag sën de. Amagoo dat, jaayee buñ la licence, xamagoo kañ la saison bi tijji, nga fekk ponkal mu mel ni Galaay Taalibe Bamba toog ñàkk dépense, nga yëkkati ay millions jox ko.
Nga jox ko xaalis.
Kooku day balaxal maddaa de.
Wallaay.
Waaye it lekk loo xamul kañ lay rees.
Waaw, loolu Waaw, loolu tamit erreur la.
Est-ce que du erreur? Wéet gore, wéetali ko gore.
Te am na ci ay tamit ay mbër yoo xamante ni bi ñu lekkee seen avance ak léegi yoratuñ dara.
Waaye soq boo demoon laaj ko nii, boo ñëwee boo ko mayee 20 mu jël.
Wallaay ndeysaan.
Te keneen ku dul moom, keneen, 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 keneen.
Te ndeysaan.
Gàmmu góor boobu ba léegi ñoom ñu ngi ne dal toog fi ñu toog. Làmb jee ngi seen combat mu ngi bëgg a dem 3 ans.
Wallaahi.
Kon tey Gris Bordeaux, président lutteur en activité.
Dafa jot quand même pour mu wax.
Mu wax. Balla Gaye 2 jógal wax. Modou Lo jógal wax. Lac de Guiers 2 bokku ci, Eumeu Sène bokku ci. Parce que fi mu toll nii ñoo fi ne. Bombardier waxal. Parce que ñoo fi magu xale yi. Ñoo war a taaral làmb.
Dëgg la.
Modou Lo ñu ngi am yaqin ni wax ja Bécaye Mbaye waxoon ma ngay bëgg a sotti.
Wallaay.
Waaye bu amee ndax dana gën.
Waaw, huis clos.
Waaw, huis clos rek, Modou Lo ak Ama Baldé. Ay waay, dina mel ni tànn biir gu amul ndeer.
Wallaay ndeysaan.
Kenn du dégg dara.
Kenn du dégg dara.
Waaye ngalawaay Matar Ba Pullo wax ci.
Wallaay ndeysaan, na ci wax galaay li ñu cëri loon coxtu daa mel ni mi ngi yaa maanaam ñu ngi ci cëppaandaw gi. Tey boo amoon looy tàggatoo ak waa réew mi, lan lay doon?
Waaw, tàggatoo gu nduróo nag tàggatoo. Ndax du ma dem sans ñoom, duñ dem sans man, jort naa ko.
Dëgg la.
Waaye nag dafay fekk ni fii ñu toog ci waxukaay gi dafa am heure yi ñu fi jagleel ak heure yi ñu fi jagleelul, te li duuf ci nag bi Te li ci cin li Voilà, kon dañuy cof ci rek tegal ci ñeneen aslëf, ndax bu ñu ñëwee keneen coppati ci aslëf, ndax benn nen bu ko 100 nit bokkee omelette ko gàtt xel.
xajul ci cin li. ku ko yenu ku ne coo topp la. Wallaay ndeysaan.
Da nga koy Mbaa nga teg ko ku ñëw ne nen baa ngi, ndax nen ngi.
da nga koy mayonnaise.
Waaye jaw fara noonu la ñuy continuer rek di bëggee sama mbokk champion yi nga xam ne ñu ngi bëggee Galaay Taalibe Bamba, ku ci mel ni Balla Gaye 2, ñu koy félicité.
Waaw.
Bërki démb Def na acte bu rafet, anniversaire, dajale ñëpp ci am combat.
def na anniversaire. Ci Dëgg la.
ak lu mbër fiiree. Waaye Balla koro dégg naa ko moo wax bu am solo. Dugg leen lekk-lekk yi mbaa ñu xeex.
Wallaay ndeysaan.
Man de bokkoon naa ci di ko wax ni ko champion xeexee yow de ci ñàkk lekk rek erreur la, bàyyi ba dugg te lekk ko. Mu ne mooy am jàmm am. Waaye Moustapha Niang, doomi Sénégal nekk ca Gabon. Pape Mama Fall le grand douanier, suma mbokk suma xarit. Abbas Diop parisien. Masser Fall Mouahibou ca Difoncé. Ñooñu maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax, di leen gërëm. Waaye vie ba mi ma génnee fii.
Waaw.
Kooku bopp la may ma meew lañ daan wax, waaye bopp la jox na géwél bi mu sol. Te ku ne xamal ni géwél loo ko defal mu wax ko. Ndax lu baax lañ ñu bàkkee. Ndax boo seetee jee sa maam Mansour Mbaye ba mu ne la waaw sa dëgg-dëgg.
Dëgg la de.
Ay teraanga yàgg na
dégg naa sax yéen ku leen bañ sa juddu daa rafetul mbaa amoo loo leen may.
Mooy dëgg. Ndax ki lay waxal lu baax tey seeti li baax di la ko tegal te fekkee démb gi nettali la ko tey. Kooku boo ko dawee la nga def démb ñaaw na.
Wallaay ndeysaan.
Waaye nag jaw fara noonu la ñuy bëggee rek di kontaan di wax ni maam Jaara Mbay sama mag la bu sës ci man rek nekk ca Saara Gosa di gosal samay furna rek.
Wallaay.
Di ëpp muy boy. Maa ngi koy ñaanal doomu Sele Seck Mbay ak Mari Mendy, Yàlla nañ fi yàgg te ànd ak wér. Rakk ci Ousmane Gueye Mbay. Maa ngi bëggee nag képp kuy bëggee Galaay Taalibe Bamba di wax ni bu ñu waxee ñu ne dafa ëpp rek suñu yéene la. Bu jubee it suñu borom la defar muñ ci tax a jóg.
Am na solo torop Galaay Taalibe Bamba borom réew mi. Wallaay ndeysaan, kontaan nañ ci moom bu baax a baax a baax ci disponibilité am. Mais Galaay, doomu jullit piir bu ko jant nattu tiimee.
Ndeysaan, daa war a ubbi néegu muñ.
Na ubbi néegu muñ te dugg ca. Te xam ne Yàllaay séddale.
Dëgg la.
Wërsëgu àdduna pour la. Ku sa numéro génn nga jot ci.
Barki Sëriñ Ba.
Ku sol dàll bu baax nag te àggoo ci mbaax, ñett rek ay tee nga àgg.
Waaw.
Yàkkamti, ñàkk a maandu, gis sa bopp. Boo yàkkamtee Di nga ñàkk ñi muñ. Boo maanduwul, ñàkk ñi maandu. Boo gisee sa bopp, ñàkk ñi am fayda. Maanaam baatum ñëpp a yam ci ñetti point la juddoo. Ku judd di biir, waaye ku dee ceel la.
Maa la wax loolu.
Bàyyi nga ne wute gi dañuy wute juróom benn wute la.
Waay wax.
Danoo wute nuñ juddoo. Wuute fu ñu juddoo. Wuute nu ñuy wutee. Wuute nu ñuy amee. Te bu ñu wutee ba am wuute fu ñu koy dugal. Noonu la demee fii ci biir Sunugal 24.net.
Jërëjëf.
Ci émission bu mag bi di Làmbaloog, ki nekkoon ci technique bi, yaakaar naa ne seen l'infatigable Libaas Mbaye. Chéri Thioro, kontaan nañ ci moom bu baax a baax a baax.
Waaw.
Yàlla na ñëpp am jàmm.
Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.